Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp, di jiital ziar bi sëñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ci teg murit yëpp rek, di ziar sëñ Jibi Jaañ, jëwriñ liggéey bi, sëñ Mohamed Fall, sëñ Baye Cheikh, mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di ziar, ñun fi fekk ñëpp. Tey nag jotaay bi lu ko waral muy liggéey bisu xasida bi nga xam ci moom lañ dëgmal te nekk ci suñu borom dogal fondation Sopp Serigne Saliou di ay ndaw yoo xam ci dañoo nekk ci dëkk bi di liggéeyal Serigne bi, di liggéeyal Serigne Saliou. Te it bisu xasida yi ñu am ci wàll woo xam ci fa lañ féete. Te it lu mën a doon rek mënut a ñàkk ab murit di joxe addiya, ndax lu ci bëri moo koy doxal. Kon loolu moo sababoon fondation Sopp Serigne Saliou suñu borom dogal ñu nekk ci bopp bi, ànd koog suñuy mbokki taalibe, suñuy mag ak suñuy rakk ak ñëpp rek, te ñun ñëpp di ay ndaw, dajale suñu addiya mu néew ak mu bëri, ñëw jébbal ko ñi nga xam ci ñoo jiite liggéey bi ngir ñu dugal ñu ko ci bisu xasida bi. Ndax danoo gis ni, danoo yëg ni bisu xasida bi liggéey bu nangu la. Te it ci loolee moo waral ñu am yéene tàbbal ci suñu ñàkk, donte suñu borom daa dogal nag danoo féete ak Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di suñu jëwriñ ci liggéey bi. Te it mu am ndigal yoo xam ci dafa ci lan ne xëy na moo waral sax liggéey bi xaw a yéex ba agsi fii, waaye bëgg nañ ko dajale bu yàgg jébbale ko ngir mu teel a dem fa muy dem. Waaye ci diir bu gàtt rek ci lan mbokk taalibe ñi nga xam ci ñoom lan bokkal liggéey bi, ñoom it ñu ci ay jàmbaar lool. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen bu baax a baax, muy soxna yi nga xam ci ñoom lañ seqal liggéey bi ak góor yàlla yi, ndax daanaka ci fan yu néew rek ci lan jël loolee nga xam ci nii mooy yéene tàbbal suñu ñaq ci liggéey bi, ndax defoon nañ ko daaw. Te it ni nga xam ci fa lañ tolloon daaw, yéene jooj lañ amoon, jëf loo xam ci ëpp na luñ jëfoon, ndax yoon yi moom noonu képp la, xalaatul benn yoon fas yéene di ci dellu gannaaw. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Xëy na kàddu yi dañuy bañ mu bëri rek, incha allah rabbi dañuy jox sëñ Ibrahima Niass, xëy na mu ñëw ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu du'a. Maha balaa'i wa maha amradi wa biridaatan qaadu li ahradi. Barkeb Sëriñ Saalihu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaare murit yëpp, di jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal, may ko ak wér ci barkeb xasida yi. Jëwriñ Amsatu Mbàkke di jëwriñ xasida yi, ñu koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko ci barkeb xasida yi. Naka noonu ñuy siyaare jëwriñ général Serigne Jibi Jaañ, di ko ñaanal saa borom woyofal yen bi moo dem képp kum ko àndal, Sëriñ Xaadim Caam, Sëriñ Mahamadou Lamine, ñëpp ak mboolem murit yëpp. Buñ limee danañ juum wala duñ matal. Di tuub bu baax a baax, di siyaare jëwriñ Cheikh Mahamadou Fadal, ñu tuub bu baax. Xëy na moom bi mu xasee ba matal kàddu yi, daanaka dara waru ci woon a topp, ndax lépp ni mu ko waxee noonu képp la demee. Waaye nag xam naa bëgg noo dimbali ak bëgg sunu jàppandal ci sëriñ bi képp moo tax ñu bëgg saa su nekk ñu diñu soññ ci ñuy jëfal sëriñ bi, ñu di ko jaare ci xasida yi, ndax xam nañu itam sunu defaru ak sunu lépp mi ngi ci xasida yi rek képp la mën a jaar. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax mbooleem képp koo xamante ci, ndax ñun ñu seq liggéey bi yëpp, ñi nga xamante ci ni daanaka ñi si ëpp lay at tey jii boo doon wàññi bu matee 35 at sa lay yem. Kon nag ñu ngi leen xamal ne ay ndaw lañ, bëgguñu ko dut sëriñ bi, te itam si lañ bëgg a nekk ba faaw. Ñu ngi ñaan daal ci darajay sëriñ bi ngeen gën ñoo dolli ay ñaan, te saa su nekk ngeen ñuy ñaax, te xam ne dañuy ay tuutànk yoo xamante ci nii léeg-léeg mën nañoo def loo xamante ci nii du lu ñu gënal, waaye nag saa su nekk moom ñu ngi leen bàyyeeg suñu bopp, jël buum gi jox leen. Foo leen jëmi suñu jëmm yi rek pare nañ ngir dem fa ngir sëriñ bi. Di seet naka noonu tamit noonu lañ ciy ziare ak mboolem soxna yi nga xamante ci ànd nañoo ñoom ñëpp, di leen ñaanal saa borom musal leen ci cat ak lépp loo xamante ni day gàllankoor am murit. Di tuub bu baax a baax. Addee ji nag mi ngi nii. Waaw, addee ji mi ngi nii. Xam naa ren moom dañ cee bëgg a boole lu ci mel ne Nuuru Daarayni ak jës bu mawaahibu muqaddamaat ak wakaana xaqan, def lépp addee borom Tuubaa, di ci sàkku seen ñaan.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo bu baax tey ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu jëwriñ ñun ñëpp, Sëriñ Jibi, di ñaan taxawaay bi mu yàgg lool, di ci teg sëñ Lamine, di ñaan taxawaay yàgg lool, di ci teg Baye Yuusu, di ñaan taxawaay yàgg lool, ak magi taalibe yi ko fekke, ñoom sëñ Madeer, sëñ Dee Samba Ndiaye ak magi taalibe yi fi ne yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu njabootu Sëriñ Saaliwu gii ci turu seen jëwriñ sëñ Fallou Diagne mii ak sëñ Ibrahima Niass, soxna yu tedd yi ñu àndal. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ci fekk gii ñu fekkee jébbale liggéey bii ngeen defoon ko daaw, te ku nekk ci yéen ni Yàlla yaatale liggéey bi ba koñ bu ne ci dëkk bi am waañ, seeni jëfa nga ca, waaye teewul ngeen màndargawu dajale seen addiya indi ko ci liggéey bi, ñu defal leen ko ci. Ndax bis bii amul benn budget wala kunnaam moo koy joxe lu dul ñaqi taalibe yi. Ku ci génne ñaqi taalibe yi, bis bi jeex tàkk. Kon lu fi sampe wala lu nu fi xéewloo wala lu fi ñëw ak lu mën a doon, ñaqi taalibe yi rek. Waaye amul lu bàyyi ko ci buur loo xam dañ koy yaakaar ci moom, wala borom alal joo xam ne dañ naa bu ci deful bis bi du am. Nii ngeen def indi seen wërsëg ñu def ko ci bis bi, loolu rek mooy taxawaay bi. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Waaleykum salaam. Bismillah. Mbàkke Mbàkke Mbàkke. Ok. Noo ngi nuyu bu baax, noo ngi nuyu bu baax, ndax bi ñu tàmbalee liggéey bi ci la sunu kilifa yëg si nun ñëpp, mu leeru sëñ Maxtaar di Cheikh Bassirou Mbacké, ànd ak loxoom ndeyjoor bu sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar Njaay mii. Ku ne xam na ni fan yi sëriñ bi dafee nekkul, waaye am na jëwriñ ju ko mat sëkk muy sëñ Maxtaar ak doomam ju tedd ji Cheikh Bass. Bi fi sëñ bi génneeg nëgë ni jataay bu mu mën a doon ak lu jataay bu rëy rëy, sëñ Maxtaar day ànd ak Cheikh Bass mi ñu teewal fa sëñ Maxtaar, mu rafet lool ci jataay yi fi am yëpp. Te it kilifa lool rek lay jariñ, foo mënta teew bu la fa sag njaboot teewalee mat na sëkk, ndax sëriñ bi góoram ak jigéenam ñooyam ci liggéey bi. Sëriñ Tuubaa njabootam mën naa néewi at, waaye la muy def ci moom mat na sëkk, ndax jaan lu mu tuuti tuuti bu la màttee ñu lugg ko. Te Cheikh Moussa Ka dani jaan ju góor ja ak ju jigéen ja jatkat ya wuutewu leen, wuutewu leen. Lu mu ci doon boo ko luggul mu rey la, ku yeb jigéenu Bàmba sax dootu am Yàlla. Kon fi ñuy waxee di seereel liggéey bi muy njabootuk Sëriñ Saaliwu gii yëg si di jébbale seen addiya, ci la njabootuk sëñ Basiru gi yëg si muy Cheikh Bass. Kon loolu jawaab la, tontu la, waaye liggéey bu nangu la, ndax lu waay di def ba ki nga koy defal yëg si day wane ni sab liggéey nangu na. Kon lii ngeen fi indi muy addiya ji, noo ngi ciy sant bu baax te ciy gërëm. Sëñ Lamine dina ci ñëw léegi, waaye nin ko waxee, bis bi li muy rëy rëy ak fu mu mën a yegg ak luñ koy tudd tudd Nii ngeen def képp mooy liy jagal bis bi, ndax amul luñ ko budget, amul luñ koy nattal, amul fu mu jëm, ñaqu donga yi képp la. Nii ngeen féetee Serigne Saliou nag ci liggéey bi, doon ndaw ñu takku taxaw temm di liggéeyal sëriñ bi, loola yàlla na gën a jëm kanam. Seenub liggéey nag ci dëkk bi xam nañu ko bu baax, yëg nañu ko, gis nañu ko. Yàlla na yàlla taxawu leen te fay leen, ndax nii ngeen def bu ko ñëpp defee bis bi jag rek lay def. Ndax sëñ Jibi mii coono yi muy toggoo ci bis bi ak ñoom sëñ Lamine ñii mu àndal, nii ngeen def dana tax liggéey bi woyof tooy ci ñoom. Ndax bis bi benn dërëm buy jàdd jëm fenn amul. Ñoom ñii bi bis bi jàddee dañuy sonn lool, seen wërsëgu bopp ak di dugg ki génn mooy jàggal bés bi, waaye lenn lu ciy des wala luy jëm fenn amu ci. Kon nag bu ngeen indee seen doole da ngeen a jàppale nit ñi ci bis bi. Kon yàlla na yàlla taxaw leen. Mucc ga sëriñ bi doon wax ca saalixiina ak saalixaat, yàlla na ko sëriñ bi gën a def ci yéen. Ndax seen mbootaay gii day door a ñëw, waaye boo demee ci islaahu daaray ni wa najji saalixiina bii wa saalihaat baxda najaatiya bi xaq zaariyaat. Kon loolee day liggéey bu nangoo nangoo nangu. Te nii ngeen mel sëñ Saliou rek ko def ci yéen. Ndax ndaw mus la am ndigal, mus la liggéeyal sëñ Tuubaa. Maga daan liggéeyal sëñ Tuubaa, mag daan toog, gone daan toog ci ginnaaw. Waaye ndaw ñu taxaw takku temm bay soññi mag, ci sëñ Saliou rek la liggéey bi amee nii. Te mbootaay gi am na ci réewi Sénégal yëpp, am na sax ci bitim réew. Kon nag bu ngeen ñëwee joxe seen addiya, teew ak seen jëmm, lu rafet rek la. Yàlla na yàlla fay leen. Bisimilah sëñ Lamine.